Très chers internautes de Guédiawaye Info TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey ñu ngi daal champion xam te ne mun naan kenn doot ko présenté, mu bokk ci les jeunes espoirs de la lutte sénégalaise, dëkk fi nga xam te ne mun naan tey dañoo bokk ci làmb, nekk goxu làmb muy Caaroy, daal fay génnee. Yaakaar naa ne soo ne man maay rakk le grand champion mu ngi Reug Reug, loolu doy na, mais yamul ci loolu. Mu nekk xale di bay waaram ci làmb, nekk ci benn dynamique bu am solo, jóge ci combat am te ne coow amoon na ci biñ bëreeg Pokola. Pokola lañ joxoon ndam ci stade bi, mais mu def li ko yoon may. Loolu fan la mujjee, recours bi fan la mujjee, loolu moo waral tey ñu dalal ko, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan bu yaatu également. Le grand champion Pape Kane 2, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw Thiandoum, ñu ngi lay fay, di nuyu waa Thiaroye yëpp, waaw. Di sant sama ñaari waajur et puis xam nga di gërëm sama waa écurie, di nuyu sama gaay yëpp, waaw.
Tey comme ni ma ko waxee, bu nee Pape Kane 2, c'est vrai ñu bëri dañ naan rakku Reug, mais avant loolu Pape Kane 2 lan moo ko booleeg sport, lu ko booleeg làmb?
Waaw, dëgg la, tey bu nee Pape Kane 2 rek naan rakku Reug Reug, mais amaana ñun Yàlla moo ñu xiir si làmb. Dañoo juddu fekk kër gi am ay mbër, suñuy maam ak suñuy papa ñëpp nekk di bëre. Ñun nag bu ñu juddoo ñu topp tànk yooyu. Loolu moo indi turu Pape Kane 2 bi, waaw.
Bu weesoo loolu, ku leen xam xam leen ay lébu. Gis naa sax sa page Facebook nga def ba mu yaa ngi ci gaal di napp. Est-ce que loolu nga yàgg liggéey wala avant làmb?
Waaw, man loolu laa dama nekkoon si loolu, si laa liggéey, nekk ci làmb bi tamit, ñaar yëpp laa boole.
Nekk ci géej gi.
Nekk si géej gi. Parce que ñun géej rek lañ xam, xamuñu leneen. Waaw, ak làmb daal. Mooy loolu.
Ñu bëri dañ naan géej, liggéey bi ngeen ci def da leen di may force, da leen di may doole. Loolu nan la leen mayee doole?
Si loolu moo am, parce que liggéey bi maanaam dina am temps de récupération ak aération géej bi quoi. Loolu mooy war a tax ngay am force. Si.
Li ngeen di xëcc tamit day diis.
Waaw, li ngay xëcc tamit day diis, mooy loolu, waaw.
Pape Kane, wax naa ko sànq, boo ne may rak Reug Reug rek doyul pour nga mën a bëree. Ku ne am na Reug champion la, mais yow tamit am na foo war a jaar pour mun a mel ni moom. Est-ce que mbapat jaar nga ci ak loo ci def?
Waaw, dëgg la kay, waaw, parce que Reug lim doon moom moo ko def boppam. Mais man tamit li ma doon man maa ko mën a def sama bopp. Parce que du ma yem si rakku Reug Reug kese. Damay prouver, wane comme li Reug wane, wala ma wane lu ko raw. Pour ñu xam ne kat Reug dina am relève incha Allah. Waaw.
Sa mbapat fan nga jot a jaar ak loo def ci mbapat?
Mbapat, waaw, man moom li may bëri mbapat bari na. Waaw, boo demee bari ñi ñangal yéen Diofior, àll bi yëpp, Dakar sax dama fi doon bëre. Waaw. Mais Yàlla mu ngi doon suturaal nag. Waaw, Yàlla mu ngi doon suturaal si mbapat bu baax a baax daal.
Mbapat yooyu, yan champion yam ten tey seen tur ñu ngi koy dégg nga ci dajal, wala combat yi la ci gën a marqué?
Combat yi ma si gën a marqué, maanaam bëri naa si ak Boy Faye, combat bu neex ah. Yee, combat ba moom marqué na ma, mais par la suite moom moo mujjee am ndam sama kaw. Yee, ak Brino bu Bargny. Waaw.
Bu weesoo loolu, champion yi nekk ci arène moom bëriwul ñoo ci laaleen mbapat.
Non, ñi nekk si arène bi bariwul ñu ma si laale mbapat, xanaa booy bi dëkk Albarka Kéré, waaw.
Ah, Albarka Kéré.
Albarka Kéré, waaw.
Laal ngeen mbapat.
Laale nañ mbapat te teere gaal gi ma daan ko.
Waaw, nga daan ko.
Waaw, mais yeneen gars yi moom dañuy daje si géew bi nii rek, mais mosuñoo laale. Yee, ak njool bu sonna bu Joal, waaw. Booy boobu moom mu ngi prouvé fan yii si mbapat bu baax sax. Maa ngi koy suivre, waaw.
Mbapat bi turu Pape Kane nga doon bëre.
Waaw, Pape Kane laay bëree, fu ma dem kay moom laay bëree.
Ñu gis tam comme wax nga ko, Pape Kane papa la ci yow.
Waaw.
Tur bi dañ la ko tuddee wala daf la neex nga tuddee ko sa bopp?
Non, tur bi damaa xam ne lu jaadu la rek. Waaw, damaa xam ne lu jaadu la rek ma koy wuyoo. Yee.
Am na solo. Léegi alors nga daal di jóge ci mbapat dugg ci li nga xamante ne mooy arène.
Dugg ci arène bi, waaw.
Waaw, man mun naa ba mu la découvrir yàggul sax, avant sa combat ak Pokola laal découvrir.
Pokola Dëgg la, waaw.
Avant Pokola koo bëreel?
Avant Pokola bëri na ma Harlem bu Géejawaay. Waaw, ak Limousine bu Badajon. Waaw, defe naa waaw noonu la. Maa ngi si 4 combats, waaw. 3 victoires, benn défaite. Sama premier combat nag dama ko ñàkk.
Da nga ko ñàkk, sa diggante kan la woon?
Kooku man mbër bi fàtte naa ko sax. Premier combat yi gaayen mooy loolu. Xam nga rek da ngay ñëw mais doo bokk si làmb bi.
Nga ngaak ngay doon.
Yee, noonu la demee. Waaw.
Ginnaaw bi première sortie bi nga xam te ne ñàkk nga ko, nga tegale ñaata victoire?
Ma tegale 3 victoires ak bii nii ñu ma jox nii.
Mu nekk Harlem ak kan ak kan?
Waaw, Harlem, Pokola ak Limousine. Waaw.
Kon Pokola da nga ko ci boole.
Pokola si laa koy boole parce que recours bi génn na.
Waaw, mais mbër mi démb jot naa ko téléphone, mais dañ da ngay salteel neen da nga teg fes sax ci action boobu, loolu la.
Arbitre, en tout cas lu man dem arbitre mooy àtte, parce que man bi ma jugee talal naa sama loxo. Arbitre bàyyi ñu continuer bëre bi. Léegi par la suite moom mu am ndam, mais après ñun dañoo topp def li ñu yoon may. Mais côté boobu ñu ngi siy gërëm waa CNG bu baax a baax. Parce que am na lu ñu yoon may ñu dugal recours. Suuf mooy àtte, man su ma tegoon fees, su ma jugee sama fees day tax suuf. Maanaam action bi nag jegeñ na suuf torop. Mais foofu damaa am résistance entraîné. Moom ma si génnee. Waaw.
Mais avant may ñëw ci loolu sax, ay jamono comme li nga nekkoon nga ci làmb di bëree. Mais benn moment nga jékki-jékki dem voyage. Lan moo waraloon dem voyage bi?
Waaw, dëgg la, xam nga dañoo demoon voyage, nekk fa doon liggéey. Bi ñu jëlee avance bi sax dañoo waxoon ne dañuy bëre ba pare doog a dem. Mais voyage bi taxaw ak Covid bi am. Loolu moo waral taxoon ñu dem voyage dem liggéey.
Après gars yi ñu ngi doon wax naan damaa daw avance bi nangam nangam. Non, non, demee fa woon noonu. Dañoo demoon liggéey parce que làmb kese du métier. Parce que boo fi toogee di xaar làmb kese, yow mbër mi di nga am sa soxla yoo xam ne doo ko mën a faj. Waaw, te fii mooy loolu. Yaa ma gën a xam daal.
Su ma juumul, Espagne nga demoon.
Waaw, Espagne laa nekkoon.
Kon li nga fa doon gis sa bopp bu baax durant bi nga fa nekk.
Non, maa ngi fa doon gis sama bopp bu baax bu soobee Yàlla, te dinañ delluwaat incha Allah. Waaw, waajaliwaat. Bu ñu amee combat moom dañuy ñëw bëree. Nice, waaw. Mooy loolu.
Bi nga ñibbisee, lan moo tax nga ni Pape Sarr sama diggante ak Pokola foog ñu leeral ko?
Waaw, man bi ma ñibbisee sax, ñoom Pape Sarr yàgg nañ maa proposé Pokola, Yàlla xam na ko. Mais sama ménagère nangul woon parce que dana ma Pokola dafa daanu. Dañ ko duma daan ka, nañ la xoolal keneen. Léegi bi ñu toogee ab diir, Jimbo woo ma ne ma ñëwal léegi dañuy signé sa combat yaak Pokola. Ma ne ko léegi all père Pala sama ménagère. Mu oo père, ñoom ñaar ñu jubboo, père na ma ñëwal léegi, si laa ñëw, combat bi taxaw. Waaw, bi may ñibbi ma yóbbaale avance.
Mais mu mel ni combat boobu bëggoon la.
Waaw, parce que ñaari xale lan te xale yi ku si nekk am nañ coow. Te làmb boole nañu quoi, man ak moom. Parce que combat bi ñëpp doon nañ ko coow, mu jëlu antu. Léegi nag gars yi tëggaat làmb ne dañ koy tëggaat, foog ñu bëre ko. Parce que man combat bi sax boo ma gisee carrément xam ne am na loo xam ne dese naa ko.
Dese na comme état bi nga andi kay ñëpp la jaaxal. Non mbër bu ma wax loolu waay.
Barki Seydina Mohamed, man ñi ma xam dëgg xam na li may wax. Billaay wallaay taalaay.
Ak forme bi nga andi keroog ci stade bi nga dese nga.
Waaw, noonu la, mais dafa am lu ma desee. Barki Alxuraan, man su ma pare woon dëgg xooluma Pokola mi, combat bi daa am nu mu fa demee rek.
Loo dese, contact nga dese wala lan?
Non, du contact, combat bi boo xoolee dañoo contact ba os. Ñun ëpp yoroon nañ volume quoi, ëppoon nañ nii.
Non, bi ma la xoolee kaw gi masse bi dafa yokk.
Waaw.
Loolu la woon ni.
Waaw, maanaam man nag liñ contact si combat moo bëri parce que dañ jógee si combat Ran Diop, dal si combat Reug Reug, Ahmed Dem, combat yooyu yëpp nga boole ka di ko préparé. Loolu moo waral loolu. Dañoo contact ba os, billaahi.
Non, li manqué kay laa boo xam lan la. Li nga ne
Non, ay mbir la, ay mbir la.
Waaw, du ko rek ngemb bi moo desoon.
Non, du côté ngemb bi sax. Du côté ngemb bi de, ay mbir la rek. Billaahi. Mais gars yi ma xam dëgg daal, jegeñ ma xam nañ li may wax bu baax. Waaw, mais sant nañ Yàlla nag. Parce que Pokola nii ma ko def, mbër ma soo kaa def. Parce que da daan téye mbëri di dóor ñuy daanu wala mu leen di waaxu. Xam nga, mais ñun nag mënuñoo waaxu, ñun ay boy caare lan. Ñun kenn duñu teg bandi. Si biir làmb ji nag def na lu ne moo Jacob ak ñi mu àndal ñëpp.
Non, sa waa kër tamit def nañ coow li bëri woon.
Non, di këf samay bagage.
Même waa Caaroy def nañ.
Waa Caaroy def nañ, mais c'est normal. Mais man tooñu ma Pokola, këfu may bagage am. Tooñu ma Jacob, këfu ma seen bagage. Mais Jacob moo këf samay bant di ko damm. Pokola këf sama fas. Te loolu bokkul si fair play. Ñun làmb dañ ñoo yeb. Yebew ñu ñu réewande, dañ ñoo yeb nañu dem leen ngeen faw yi ñëwaat. Ma soo dégg làmb yàqu ñu ne lébu yi ñoo ko yàq wala supporter lébu yi ñoo yàq saisi. Amul. Ñun lébu yi duñ doxee noonu. Ñun làmb lañ gëm ak fair play. Bu jeexee dañuy ñibbi. Ñun duñ agressé, duñ def dara, liggéey rek lan xam ak làmb, billaay wallaay.
Waaw, mais avant may ñëwaat ci loolu sax, gis keroog seen diggante yéen ñaar coow lu bëri, ñaari cumukaay daal di dend. Ba benn moment sax am seen benn nit bu ñu jàppoon ba rëg dem fa di def intervention, nan la demee woon?
Waaw, Ahmed Dem 2 la. Ahmed Dem 2 la, parce que comme Pokola yi muy def noonu rek. Moom mu taxaw ne moo koy résister, xam nga, après policiers yi dugg seen diggante, moom mu siisu jël sama béjjën te béjjën bi nag moo war a tax policiers yi génnee ko. Parce que policiers yi dañ nekk amoo droit yor ngàndaay. Loolu moo war a tax coow li bari. Après rëg dem fa def interview ñaan, xam nga, gars yi bàyyi ko. Mais après nu mu mujjee yéegal sa waay si kaw tribune bi mu toog. Yeah.
Mais coow loolu, est-ce que perturbé la mentalement coow?
Non, si, parce que même man sax combat bi daa dem ba damaa déplacé. Damaa déplacé.
Parce que d'habitude nit kuy wut coow dañ naan baaxul ci.
Voilà, te am na ñu ñuy ñaanal ñu waxoon nañu làmb ji dina am coow. Billaay wallaay taala, ba si biir làmb ji nag après maa ngi doog a remarqué yooyu noonu ñu ma doon wax yëpp. Wër na Yàlla.
Ñu seetlu bi ngeen di doxantu tamit, à chaque fois boo day Pokola ngeen sànnante ay kàddu, foofu lan nga ko doon wax?
Non, dama ko doon wax ne que yow mënoo kaa bañ, su ma la jàppee dama lay daan. Combat bi man su ma la waxee dëgg, am na ñoo xam ne dañ ma see mere, man bëre lañ ma xamee. Pokola billaahi mën naa kaa jàngal bëre. Mais damaa dem toppa xeex bi di xeex. Xam nga da doon jéem a teg bandi. Di waaxu mbëri, di ñëw di xeex di teg bandi. Man ma ñëw tegal ko lu gën a metti. Ne ko man loo si bañul bañu ma ko si. Léegi nag dafa mujjee rasu daw seeti bëre ba. Mais bu taxawoon xeex dinaa ko duma ba mu toog ba mu wàccil boppam.
Waaw, parce que ci teg bandi boobu gis nañ seen première attaque bi. Bi ngeen njëkkee xeex nga arrière daal di génn, mel ni foofu dala bett ci xeex bi.
Waaw, foofu damaa tuuse. Jël naa ñaari coups yi dal ba arrière. Su ma jëlaatoon ko man damaa wàcc. Ba arbitre bi sax mu ngi may reetaan. Mais làmb calcul la quoi. Da ngay arrière nekkaat, xam nga, arbitre sifflé waat, nga bokkaat ci làmb bi. Mais su ma toppoon résister bi rek man damaa wàcc. Te boobaa day ñaaw. Waaw, te dóor mu daanu moom Yàlla na yeex si ñun quoi. Ñaanuma Yàlla sax dóor mbër mu daanu man, parce que xam nga rek. Mooy loolu quoi.
Dëgg la, mais bi nga ñëwaatee da nga duggaat ci combat bi nekkaat ci, surtout ci côté xeex bi, parce que keroog mun naa ne xeex bi nga wane sax nit ñi yaakaaruñu noonu mi ngi ci yow.
Billaay wallaay taalaay, xoolal combat bi benn yoon laa si takk gant. Gars yi bu ñu waxee ma ne leen man xeexuma, damay bëre. Pokola man ta jaar fu ma dul bëree moom daan ka. Man soxlaawu ma xeex si làmb ji. Gars yi dañu maa forcé sama écrit ba sonn, benn yoon laa takk gant, Yàlla xam na ko. Billaahi wallaahi taalaay, ku dee ak sa bàmmeel.
Benn
Bëre laa préparé woon, jàpp ko, daan ko jël bu rëy, ñibbi. Billaahi. Mais nag di leen xamal ne la ñoom waa Pikine ñooñu, sama siège mu ngi foofu ma teg gaal gi, fa laa ko ser. Écurie Falaye Baldé laa ko ser.
Ah, mais waa Pikine nee nañ dañ la daan de, loolu.
Waaw, dan maa daan, mais CNG def na yoon. Sama gaal écurie Falaye Baldé laa ko ser. Lu leer laa ko wax. Am na ñu ma fa war a mën a bëreel mu saf sap.
Écurie Fallaye ñan ñoo fa nekk?
Non, samay morom ma ngi fa, parce que du ma leen tudd de, mais xam nan ma bu baax. Xam nan ma bu baax a baax a baax.
Ay Jacob nga bëgg a tudd?
Non, Jacob mooy loolu ko.
Ah non, ñoo fa nekk de, ay Jacob.
Yow kii fu la doon bëree, doomu booy Kayre bi mënu kaa daan.
Ah mais lamb la rek, lamb loolu yàgg na ci.
Booy boobu Nu mu tudd?
Non, lamb yàgg na ci Mbagnick Kayre, lamb yàgg na ci.
Waaw, Mbagnick Kayre.
Loolu yàgg na ci lamb.
Waaw, dama bàyyi.
Non mbër, loolu yàgg na ci lamb.
Ñëw si làmb, ñëw si làmb di actionné, di wane ni laa mel. Non, làmb da ngay ñëw wane fulla ak fayda, bëre, jom ak fit.
Non, Jacob Jacob champion la de.
Champion la, waaw, dama ko koy nangul, mais du champion si man. Man su ma ko jàppee moo xam ne lépp dëgg la, maa ko man, maa ko ëpp doole. Te li mu doon def noonu nag, bu yeboo mu préparé, xam ne yàgga yàgga dinañ daje man ak moom.
Est-ce que palmarès am gënul kii, dina d'accord combat bi par rapport seen palmarès
Non, maanaam man xale laa, damay liggéey. Moom bu palmarès am ak sama bos bu ñu yemulee tamit, na toog xaar. Na jaar côté bi, ma jaar côté bi. Mais yàgga yàgga bu dee mu ngi si làmb, maa ngi si làmb, dinañ daje. Dina leer man ak moom. Bu ma ko jàppee dina xam ne lépp dëgg la, naa ko duma ba mu xam daan ka. Wóor na Yàlla.
Bu weesoo Jacob, ñan nga jàpp ne ñooy seen adversaire?
Non, man sama adversaire moom bari na, xam nga rek booy moom boo fi toogee di leen.
Am na benn booy am te ni gars yi dañ koy moytu de, mi ngi fi de.
Ban booy?
Bébé Guy gi, gis nga fi mu jaar ak Pokola.
Bébé Guy gi.
Bébé Guy gi, waaw, école Lille Mor Fadam.
Bébé Guy gi, gars yi dañ koy maytu.
Waaw, gars yi nga koy moytu de, xamuma nag.
Càndum. Avance Bébé Guy gi, soo ma ko joxoon fii mu yóbbaale ko caaray.
Ah, promoteur ñi lay dégg.
Promoteur yi may dégg ak ménagères yi ñëpp laa wax, avance Bébé Guy gi bu ñëwee ma yóbbaale ko caaray. Comme danoo bokk adversaire bu mu boole. Man sax am na yeneen booy yu ma gën a mën a bëgg a bëreel ku dul Bébé Guy gi. Match Pereira bu ñëwee ñu bëree.
Match, waaw.
Ay Caatu Daouda Fall.
Waalo.
Ay booy ba nu mu tudda?
Caatu Daouda Fall.
Caatu Daouda Fall, des na keneen ki.
Géejawaay la nekk.
Xaw ma fu mu ne sax. Booy bi daan Nokia, ay Giro Seras, boo yooyu yëpp war na maa mën a bëree ak ñoom. Waaw, ay Mbagnick Kaïré. Ñoom ñëpp samay moroom lan. Waaw, promoteur yi nan gaaw. Kun ma si jox avance am ma jël ko, te dama lay duma daan la. Soobee Yàlla.
Mais keroog ci biir làmb ji am na benn moment tamit mun naan bu ngeen xeexee ba tàqali ko. Donc coow li bëri, Jules Baldé ñëw am lu mu taxal jarbaatam. Rek ñëw foofu am lu mu la taxal.
Waaw.
Moment boobu looy yëg? Combat bi toll, coow li bëri, sa mag ñëw am lu mu la defal ci wàllu gàllaaj.
Non, moment boobu maanaam li may yëg dafa bari quoi. Billaahi, dem naa ba am pression si làmb ji ndax rek taxawaay bi mu taxaw. Moo ma yokk pression. Waaw, parce que Pokola seetaan naa ñaari combat, benn combat moo xam ne daa xeex ak waa ji am si te xeex bu metti. Dem si Jules Baldé, Jules Baldé jox ko benn lapataaka, mu ñëw dóor am si te mu daanu.
Mu daanu.
Léegi nag man ak moom bi ñu xeexee xeex bi métti, bi mu demee lapataaka boobu lañ ko jox mu Chaque instant mu ngi doon miine droite bi, mais man maa ngi koy sóoraale.
Lañ ko jox.
Bañ nekkee kër ga rek da doon ma wax ne ma fexeel ba bul encaisser kuwam. Parce que boobu kuwam baaxul, droite bi baaxul.
Droite bi.
Waaw, loolu la ma doon conseillé, fexeel ba bul encaisser.
Te droite bi moytu nga ko, éviter nga ko.
Maytu naa ko bu baax, jël naa ko, am na fu ma ko jëlee ba arrière génn saako yi. Mais bu ñëwaatoon man na maa wàcc. Parce que xeexkat la, day xeex. Waaw.
Kon loolu mooy wane mystiquement pare woon nga keroog. Ndax ne nga laabtaake bi yàgg na ko takk di ci wàcce ay
Si, yàgg na nga takk di si wàccaay, di si wàccee ay mbër. Mais xam nga làmb ji moom, comme ni ñu nekkee ay ndaw nii, dañuy siifurante ñun ñëpp. Ñun boo yëpp dañuy bàyyante xel, ku ne da ngay seetaan sa morom. Yeah.
Côté gàllaaj, pratiquement mën nañ rek li mu andi woon contre Guy gi, loolu lañ gis. Gis nañ affaire bi ngay jël di ko uppaate. Ak li ngay teg sa bopp di wër, pratiquement mun naan lépp rek moo nduroo, te Cheikh aussi moom mi koy andi, moo la andi keroog.
Waaw.
Gàllaaj yi ni mu nduroowee, nu mu demee noonu?
Benn la rek, dëgg la, parce que ñoom ñoo ma taxaw quoi. Benn gàllaaj bi la rek. Waaw, pour bëgg ma am ndam kese. Te yi si kanam mooy dàq, incha Allah. Yi si kanam mooy dàq, si la ñuy gën a gis leneen lu gën a pire. Billaay wallaay taalaay.
Bant boobu ngeen di fëgg ci nopp mbëri, xanaa pour gëlëmal la wala nu mu demee noonu?
Non, loolu du dara, Cheikh moo koy joxe noonu rek. Waaw, Cheikh moo koy joxe noonu rek, yaa ma gën a xam. Mais loolu du dara. Oui.
Actuellement da ngay préparer pour delluwaat wala yaa ngi fi?
Non, actuellement maa ngi fi entraîné ba si kanam. Bu ma joxaatoon avance sax damay jël. Waajalaat, waaw.
Waajalaat.
Maa ngi fi ba si kanam.
Waaw.
Yeah.
Ñu wax tuuti rek ci sa mag muy Reug. Donc jóge na ci ndam lu am solo.
Waaw.
Waaw, mun naan tey mu egg fenn ci làmb foo xam te ne tey ci làmb boole na ko ñu bëri. Mais gars yi tamit di coow digganteem ak Sa Thiès, mun naa liñ ci wax bëri na. Yow da ngaa gis ni jaadu na wala jàpp am na ñu naan jaaduwul?
Digganteem ak Sa Thiès. Non, ba mu jaadoo sax yàgg na, mais Sa Thiès mooy maytu. Ku wax dëgg rek te Yàlla tax. Barke Alxuraan, Sa Thiès mooy maytu. Mais rek ne ko fi pour Sa Thiès kase. Ay Ama Baldé ñu ngi fi, ay Gris Bordeaux, Boy Niang, ñëpp ñu ngi fi. Ñoom ñëpp war nañoo mën a bëree ak moom. Yeah, mais new fi pour Sa Thiès kase. Sa Thiès moom bu yeewoo moo la gën a xam ne combat bi jaadu na. Ni mu demee nii si Sa Thiès, bu doon Reug si Reug la demee noonu.
Kon Reug jël na combat bu yàgg.
Actuellement, su ma la déggee, combat bi ñu ngi koy dox wala doxuñu ko?
Combat bi non, doxuñu ko, gars yi ñooy wax nii rek. Mais doxuñu ko. Waaw, gars yi ñooy wax nii si média yi rek. Yeah.
Am na ñu naan Reug champion la, mais ñi ko yor, est-ce que yàkkamtuwul? Est-ce que ñi ngeen di tudd noonu teeluñ ci moom am ay Gris Bordeaux, Ama Baldé ñi ngay wax noonu?
Non, Làmb ji ñooñ moo fi ne, parce que Reug ñi mu war a bëreel ñëpp bëri na ak ñoom. Prouvé na, bëri na ak ñi ay moroomam, bëri na ak ay magam, ñi mu war a bëreel ñëpp bëri na ak ñoom. Dafa prouvé ba yegg si gars yi. Gars yi ñoo ko war a mën a jël may ko chance. Mu daan leen mu jee tak.
Parce que dama gis ni yéen da ngeen écarté Forza complètement.
Non, Forza ñun xooluñu ko. Non, Forza na dem jël Ahmed Dem. Forza moom Ahmed Dem làmb bu neex la. Billaahi. Te Ahmed Dem boo gisee mu bëreeg Jackson, maanaam ñi ko war a jël ñoo ko jëlul. Moo waral tax mu retourné jël Jackson bëre ak moom. Mais du moroomu Jackson, xoolul Jackson sax. Ku def 18 combats, 15 victoires, 3 défaites. Palmarès boobu yombul si mbër yi champion yi fi nekk. Yombul bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax. Non, palmarès boobu amu fi quoi. Wër na Yàlla.
Mais seen diggante ak Sa Thiès ba tey, donc mun nañ polémique bu bëri na ci gars yi, ñu ci def ay live, ku nekk di ci wax, mais waa Géejawaay moom dañ ni moom bis bu taxawee ngeen di xam ni Sa Thiès moo mun Reug Reug fuuf, ñoom loolu la ñu wax.
Waa Géejawaay ñëpp ay tapet lan nga naan maan nii. Lac de Guiers, Balla Gaye.
Non, kon ci Sa Thiès lañ nekk. Non, ci Sa Thiès lañ nekk.
Ñoom ñëpp ay tapet lan maa ko wax.
Ci Sa Non, dañ ni bis bu taxawee ngeen xam ni Sa du moroom Reug Reug, ñoom loolu la ñu wax.
ay tapet lan laa la wax. Billaahi, bu taxawee laa la wax, mën na leen a jàngal bëri, jàngal leen xeex. Géejawaay déggoo ma la.
Mais mbër, Sa, est-ce que gis ni muy xeexee dafa agressif de.
Kan la, Sa Thiès?
Sa bëreet bi, est-ce que yaa neex na àttan?
Sa Thiès dari dërëm nga naan man Sa Thiès day waaxu mbëri rek, mais ñi muy waaxu rek bokku si de. Ñi muy waaxu rek bokku si. Rek du tapet te dafa gëm boppam, man li muy def lu leer laa la wax. Mbërëm réew la, bu jugee ñëpp ay jóg. Lu leer laa la wax.
Waaw, parce que d'habitude ñu bëri dañ naan Reug ku ko bëgg daan foog nga duma ko, te loolu gis nañ ko ci Sa Thiès, yor na xeex bu ko mën a duma.
Reug moo dàq xeex Sa Thiès. Reug moo dàq xeex Sa Thiès fuuf.
Ah bon?
Billaahi, mais c'est que Reug bëre bi moo bari si boppam, moo tax du andi xeex si làmb ji. Mais boo ko fekkee entraînement muy xeex, nga xam ne kii dafa mën a xeex. Reug ñaari xeex lay xeex, mu ngi nii di xeex MMA. Sa Thiès daa xeex MMA te li muy pratiquer foofu Sa Thiès pratiquer ko. Déjà am na ñaari point. Am na làmbu Sénégal, am na expérience ci MMA.
Ci MMA.
Kon bokkuñu ñoom ñaar. Ba pare moo gën a taxaw physiquement Sa Thiès.
Non, ça mi ngi liggéey tout le temps.
Non, Sa Thiès
moom yaa gis vidéo yi, ça chaque jour mi ngi ci forme.
Non, Sa Thiès Sa Thiès moom dama ko koy nangul, day liggéey.
moom nangul ko ko nag.
Sa Thiès moom day liggéey. Mais Reug moo ko mën, moo ko ëpp doole. Reug ko mën, Reug ko ëpp doole, te bu combat bi taxawee di nga ne waxoon naa la ko.
So ci li nga jàpp quoi en tant
Loolu moo am sax, wóor na Yàlla. Man ay Sa Thiès yi sax su ma soñoon Reug du leen laal, du bëre ak ñoom. Reug day dem jël ay Ama Baldé wala Lac de Guiers.
Non, Sa Thiès moom instant mënoo leen ko fi jéggi.
Sa Thiès moo bëggul combat bi. Bëggu ko, gars yi ñooy coow nii rek, mais su ko bëggoon suba suba mu taxaw.
Waaw, mais xam nga combat tamit parfois ñoom li ñuy wax seen waa këram dañ bu ñu koy jël dañ leen di fay lu ko jar, loolu tamit am nañ ci droit quoi.
Kon rek duñ ko fay lu ko jar moom.
Ah mais peut-être jàpp nañ ñoom ñoo war a ëpp kase. Loolu moo
seen bopp la ñuy nax rek. Mais Sa Thiès war na mën a ëppale kase rek.
Ah mais mbër nag saa moo ko mës a ëpp kase de, su ma juumul.
Sa Thiès.
Moo ko mës a ëpp kase waaw.
Non, mais rek dafa liggéey ba dab si ko si kaw. Waaw, dafa jóob ba yegg si kaw dab si ko.
Ñoom Seex li ñuy wax moom dama yaakaar ni ci ngemb lañ ko teg, parce que ñu bëri ñaar rek dafa am ngemb, macha Allah, gars yi ñu ngi koy wax de.
Rek amul waaye rek ngembuwul de. Ngemb fan rek daa am ngemb rek, entraînement, gëm boppam, di bëre, nekk xale, yaram yi màndi ak bëre. Non, du ngemb de. Fii mbër yëpp ay ngemb, ku si nekk am nga mbokk.
Waaw, mais daa am ñu ci gën a fës, xam nga magu làmb ñoo seetlu rek nii mbër mu am ngemb la.
Fii daal mbër bu si nekk am nga mbokk, koo fii bëreel ku nekk foo dem ay mbokkam dem nañ fu ko raw. Yàlla moo lay suturaal rek ak sa gëm-gëm kese. Mais bu kenn yaakaar ne yaa ëpp sa morom ngemb wala yaa dàq ñaan, non non. Sëriñ sens la. Man ngaa yor sëriñu million di ko fay million, man ma koy fay 100 000 francs. Te la may liggéeyal ma gën see gis sama bopp ko yow. Billaahi. Sëriñ sens la.
Alors ñu wax ci Thiaroye, comme ni nga ko waxee, actuellement gis nañ mois yi mujj Thiaroye am beneen taxawaay ci làmb. Parce que léegi gën ngeen a booloo, gën a takku, képp ku am bis ak ñu daal koy gunge.
Waaw.
Mu commencé ci combat Baye Mandione ba ci combat Ahmed Dem bi mujj. Donc loolu wax fan la jaar, mooy déggoo bi ngeen déggoo fi mu toll, lu ko waral?
Non, xam nga caaray noonu, caaray moom noonu la mas a mel quoi, ñun ñëpp dañoo mës a déggoo. Xëñ na médias yi ñoo doon génne loo xam ne nii amul rek. Mais caaray ñun dañoo nekk ay xale ñëw fekk fa suñuy pap di suivre làmb, mooy ñoom Baye Mandione, ñoom Ousmane Diop, Khadim Ndiaye, xam nga ñoom Khadim Ndiaye de, ñoom ñëpp di suivre làmb. Ñun ñu fekkee ñu nekk benn, ñoom Issa Pouye. Ñun tamit dañuy ñëw topp seeni tànk. Comme ni nekkee benn noonu, ñun xale yi noonu lañ def, booloo nekk benn, def 100% caaray. Kuy bëree da ngay gàddu sa ngemb dem fële contact ji. Fu gars yi di entraîné nga gàddu sa ngemb dem contact gi si ñoom, jàppalante. Ba bisu làmb ji ñëpp ay ñëw dem esaat. Ñun ñëpp benn lan. Waaw.
Waaw, parce que léegi moom dafa mel li ngeen imposé wu, parce que bu njëkk am na moment boo xam te ne dañ doon tudd ay Pikine, Parcelles, Fass. Thiaroye daa ñu ko tudd lu bëri, mais actuellement fu ñu tudd dañ leen di tudd, moo leen cër bi ngeen am ci làmb dëgg da ngeen ñëw pour daal koy jëlaat.
Waaw, léegi yow loolu soo ko gisee, xale yi ñëw léegi ñoo liggéey. Wane seen bopp, wane seen fulla ak fayda ba caaray am cër si làmb. Fu ñuy tudd làmb fu nekk dañ siy boole caaray.
Te ñun ñëpp loolu la ñuy rêvé, mu gën a jëm si kanam, parce que tey boo tuddee Géejawaay, xel day dem si Balla Gaye, Parcelles Modou Lo, Pikine Ama Baldé, Thiaroye Reug Reug, Baye Mandione, Ahmed Deme, Issa Pouye, ñoom ñëpp ñu ngi fa.
Reug Reug.
Léegi nag xale yi ne seen ginnaaw nag, loolu la ñuy reyante pour Thiaroye jëm si kanam. Waaw.
Mais avant mu ñuy daaneel, la moo war nga dàq communiquer rek? Parce que ñu bëri dañu gis rek parfois moom communication bi des na. Mais par rapport ak wax ji moom, dafa mel ni yaa ko dàq wax.
Non rek, non rek, champion la rek, daa xuma kaa communiquer, man damay sóob rek, mooy loolu. Mais nag dama lay xamal ne Jacob Baldé, billaay wallaay taalaay, su ma la jàppee dinaa la Ma bàyyi leen.
Doo bàyyi waa Kër Fallaye. Waa Kër Fallaye da
Du ma leen bàyyi de, man du ma booy nii waaxu de. Barke Alxuraan, Jacob, bu ma la jàppee dinaa la duma, dinaa la daan. Bu yeboo nga def loolu sa bopp bi.
Jacob
Li nga doon def noonu yëpp si stade bi dina leer man ak yow.
Jacob mi ngi lay dégg, dinaa ko dalal sax.
Waaw, bu yeboo nga dalal ko nag.
Bu ñëwee dina ci tontu.
Waaw, baax na.
Kontaan ci yow, ma bàyyi lan ngay tàggatoo.
Waaw, maa ngi tàggatoo, xam nga, di gërëm sama gars yi, sama waa écurie, rawatina booy reef mi ma àndal, Ahmed Dem, Ahmed Dem numéro 1, numéro 2, xam nga, ñoom Bamako capitaine, gars yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm daal, ñoom Ran Diop, Zé bi Alwaxa, xam nga, ñoom Jibi son, bàyyiwuma kenn daal. Yee di gërëm Papa Ndoy nag bu baax a baax. Papa Ndoy day jàpp si suñuy combat, da si sonn bu baax. Ak rakkaam As Ndiaye. Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ok.
Voilà, mi ngi noonu ah, Ndoye mu nekkoon le grand champion, bokk ci espoir lamb bi, nekk fi nga xamante ne mooy Thiaroye, Pape Kane numéro 2, kenn doot ko présenté. Donc ginnaaw combat am te ne bëri woon na ko, mu doon combat bu métti pratiquement, comme ni nga ko waxee rek, moo ne ci njàmbaar, ndax ku jàkkaarloog Pokola, donc teg ak moom giite ngaas, donc daal di bëri ak moom lu métti, yaakaar naa loolu yombul. Donc bëri ak moom bëree bu rëy ba finalement aussi li nga xamante ne moom yoon may na ko mu def ko, ñu daal koy jox ndam. Dégg nañ ñim défiant, ku ci mel ni ñoom Pokola, adversaire yi bëri nañ, ñoom ñu ngi leen dégg, promoteur ñu ngi leen dégg. Donc di leen sant bu baax, di sant tous les fidèles internautes, rawatina mes amis de la diaspora, ku ci mel ni waa Italie, le grand Diadji Sow, ñu ngi koy bëggee, Père Matar ñi ngi maa ngi koy bëggee aussi, le grand Mame Goor Dia Sayer aussi depuis Espagne, Baye Góor maa ngi koy bëggee, Alamda ak Yacine Balla Gaye ak tous les fidèles internautes rek, sans oublier le jeune technicien Endo, di leen jox rendez-vous prochainement. Merci.